Mais na bàyyi yi muy wax di ma jaxaseeg waa Géejawaay di fen, ñu jégal ma ci kàddu gi. Day kàcc li muy wax, te bala ngaa xam ni micro moo tax, mais kon dina wax leneen. Bala ngaa xam ni Reug Reug li muy wax du dëgg, muy wax nit ki bu lay wax kanam gi lay war du la xool, suy wax sax nga xam ni gëmul li muy wax. Caaro yi, caaro yi, caaro yi, man li fa am du ma ci dugg, mais bu ma wax la waatee moom vie privée am, xam naa ci loo xam ne nii, ah, xam naa ci loo xam ne nii, billaahi su ma ko waxee man.
Incha Allah ku ko tardé di nga tardé du rëy. Bu fekkee moom ni muy waxee moom dëggal na ko, incha Allah combat bi du gaaw.
Mais boobu ba léegi gars yi Gars yi ñu ngi lay laaj.
Déglu, du gaaw laa la wax, du gaaw. Bu fekkee mën na maa tenir, defal naa. Bu fekkee moom mën na maa tenir, combat bi day gaaw. Bu fekkee mënu maa tenir nag, yaa ma gën a xam, ndox du bàyyi yoonam.
Internet yi, Guy gi am na deux, Reug am benn. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo, leewaatoo diggante Guy gi ak Reug Reug. Ñaari pied gauche. Guy gi moo xaw a sut. Reug Reug a ngi ñaan, ma ngay ñaan rek, wala day jet, day jet wala day ñaan. Ana leyti seeno mbeelo ngi ak mot seen fu ñu toogee, wan leen ma fu ñu toogee. Wilaay wàllu teel na ku ñëw ca pënd ba nga yem. Reug Reug, Guy gi. Guy gi nee na ko ñëwal. Guy gi nee na ko ñëwal. Waaw, déedéet, déedéet. Noonu man de su ma doon kenn ki dal naa ci kenn ki ak Baye Massar tëb ñu tëb mu dem avertissement wala lan. Déet. Bëggul mu avertir leen. Arbitre du leen jox avertissement, da leen di baal. Bëre lañu war a def nag. Reug Reug dagg na jéng yi. Reug Reug mi ngi dox ci kaw guy gi. Reug Reug a ngi dox ci kaw guy gi. Ndax dóor mu daanu du ci am? Dóor, ndax dóor mu daanu du ci am? Guy gi aj na garde ba ca kaw. Ndax dóor mu daanu du ci am? Dóor mu daanu ndax du ci am? Guy gi, Reug Reug xeex nañ, ñamante nañ foofu. Eh, taw na, jàppante, jàppante nañ. Reug Reug ak guy gi jàppante nañ. Guy gi dugal na ay loxoom sol ko. Guy gi sol na, sol na ko, ma ngay ñam ci suuf, ma ngi koy ñam ay uppercut. Daan na ko. Reug Reug daan na ko, daan na ko, daan na ko. Reug Reug daan na guy gi. La ilaha illallah. 16 combats, 14 victoires, 200 verdict. Daan na ko, daan na ko kay. Daan na ko. Laay daan na ko ba toog ci kawam. Daan na ko ba toog ci kawam.
Billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla na Yàlla xaare àjjana firdawsi. Di nuyu ñëpp daal, bu ma lemee dem, di nuyu waa Caaroy Géej, aw ma seen fay, ndax gis naa niñ def stade bi ak képp kuy bëgg Reug Reug rek, surtout waa lutte simple, ñëpp bàyyiwuma kenn daal, amateur lutte simple yeeg ñëpp bàyyiwuma kenn, gis naa niñ taxawoo. Waaw, sant naa Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah, damaa ubbi fan ma joxuma, dama lay bàyyi nga commencé question yi, après ñu egg.
Waaw Reug Reug, ñu ngi lay nuyu, di la féliciter ci li nga xamante ne moom mooy victoire bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na la jikk, di encourager ki nga xamante ne moom mooy Guy gi, ndax tàkkusaan bu nekk am na ko fa. Tey bu ñu ñëwaatee ci combat bi, Paul wax na ko sànq, 3 ans ngeen di préparer, à chaque fois bu leen waree bëre mu am empêchement. Bii nekk combat boo xamante ni ñëpp daa am fu ñu leen doon xaaree. Mooy tey man damay ñëw ci li nga xamante ni moom mooy waa Géejaw, waa ki nga xamante ni ñoom ñooy waa Caaroy, seen mobilisation. Ñu gis nga rendre nga hommage ñoom ñëpp, lan moo tax loolu ba pare?
Waaw, avant tout ci ñoom sax laa waroon nañ njëkkee, ku si mel ni sama waa écurie ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ak sama grand frère ak samay papa muy Khadim Ndiaye 2, Khadim Ndiaye 1, Ousmane Diop, Baye Mandione, Issa Pouye, aw ma seen.
Macha Allah, man damay ñëw ci wàccaay combat bi laay ñëw. Sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Guy gi. Wàccaay bi yàgg 3 ans. Ba tey mu jeex. Tey boo ma doon wax wàccaay bi, ñu doon wax ne que xaalis ngeen doon laaj, dañ leen a war a dolli, waruñ leen dolli. Diiran wàccaay bi, yan coono ngeen ci daj sa diggante Guy gi, balaa ñuy ñëw ci bëre bi, balaa ñuy ñëw ci ambiance bi, balaa ñuy ñëw ci dëkkante bi?
Waaw, daj nañ ci ay coono nag, ndax boo xoolee 3 ans moom dafa métti, surtout chaque jour ngay dem, yenn saa nga def trois séances, yenn saa nga def deux séances, mais lépp ndogal suñu borom la. Empêchement yëpp dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Xëy na nag Yàlla tey la ko nangu woon, waaw, sotti na. Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla nag bu baax a baax.
Macha Allah, comme niñ ko déggee, nee na mu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Tey nga ñëw jël Guy gi, coow li bëri sa digganteex Guy gi, nga ne bu ngeen bëree 90 jël nga daan ko jël yu bokkul, da nga ko doon napp, da nga bëggoon mu ragal, stratégie Reug Reug la woon, lan la woon? Ñeme bi nga ñeme woon Reug Reug, lan la woon? Ci lan nga ko tegoon? Ci mystique, ci doole, ci lan?
Non, du si mystique, du si doole sax, ndax Guy gi mooy li may wax rek, mënuma ko. Yàlla suñu borom moom moo ñu may ndam, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Mais ko xam Reug Reug daal, communication ni muy communiquer, loolu la yàgg communiquer, amul lenn lu ciy changé. Mais làmb la woon, Yàlla suñu borom tey man la àndal, maa ngi koy ñaanal bu amee beneen combat, Yàlla suñu borom defal ko ndam. Waaw, ndax grand frère la, moo ñu may chance, am na lu expliqué. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di koy ñaanal Yàlla bu amaatee combat, Yàlla suñu borom may ko ndam si bari Seydina Mohamed.
Macha Allah, mais dañuy ñëw ci biir làmb ji. Bi arbitre sifflé, ngeen lewaatoo, da nga taxaw di ko déglu, mu taxaw di la déglu. Mais avant combat bi ne woon na xale day def yi fu xale, nga ne ma làmb dañ koy cons. Tey bi arbitre sifflé, da nga taxaw di ko déglu, mu taxaw di la déglu, ba yéen ñaar ñëpp ku ci nekk say conseil wax ak yow, nga soog a attaqué. Lan moo taxoon ngay déglu?
Waaw, mais xam nga làmb la tey moom moo comme ni ma lay expliqué, wax nga ko si biir wax sànq, 3 ans la. Du ma ñëw arbitre na për may dox si kawam, non, non, dañuy toog xool, bu leeree ñu dem, bu leerul ñu toog. Waaw, xëy na nag sama heure dem moo dem, moo tax ma dem. Waaw, mais lépp Yàlla suñu borom la daal, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
Gars yi ne jël nga coup, ñii ne jëloo coup, moom it ñu ne jël na coup, ñii ne jëlul coup. Reug Reug mi doon bëre, Guy gi jot na encaissé ay coup am, Reug Reug recevoir na ay coup Guy gi, waaw wala déet?
Waaw, ku am dal na ma, samay coup dal nañ ko tamit. Ah, làmb la, bëre door la. Waaw, bëre door la gaa. Ay coup am dal na ma, benn coup am dal na ma, samay coup dal na ko, mais lépp làmb la daal. Waaw, làmb nan loon def. Waaw, Yàlla suñu, ñun moom mënuñu dara, Yàlla suñu borom moo ànd ak ñun tey, kon dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Mais bi ngeen jàppante, yow da nga ne woon da nga koy sempi, moom mu ne da lay sempi. Man ma doon xaar sempi wante, ndax nee naa de foog ñu sempi wante ñoom ñaar. Mais da nga caxabal, caxabal bi nag tamit gars yi nee nañ eggut. Ñorul. Lu tax nga nag jeexal làmb ji?
Waaw, mais làmb la, ndax làmb ji moom boo man moom mooy li may wax rek, man fu ma jàpp damay bëre, lu ma bëgg a def dama koy def, mais lépp ndogalu suñu borom la. Yàlla suñu borom moo ànd ak ñun tey, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Doonul lu ñu man, doonul lu ñu loo xam ne tey jii dañ koy di, non, non, cabaxal bi eggul, cabaxal bi eggul. Boo xoolee Guy gi, bi ma jàppee ñaari ngembam, damaa ràcc. Léegi bi ma ràccee, ma gis ñaari tànk yi taxaw sur le place, bougé wul, bougé wul. Ma xam ne kii nag bu ma dalee si kawam dina am dara, si laa dal si kawam nag. Mais bi may dal si kawam, dama ma ni ku wàcc, ma ni dal si kawam, indiwaale cabaxal, mais cabaxal bi xam naa ni du àgg. Bala moo àgg, man ma dal si kawam mu daanu. Waaw, loolu la quoi, loolu lay làmb ci.
Ban stratégie nga andi woon pour Guy gi? Nga ne bu arbitre sifflé lii laay def, teg lii suuf yëpp.
Non, man indiwuma benn, man lii, non, non, man moom du ma def loolu.
Benn stratégie?
Indiwuma dara.
Rek ma bëri li ma sama xel.
Sama xel lu ma jox moom laay bëree. Comme lii laa war a bëre nangam, non, non, man sama xel lu mu indi si làmb ji rek loolu laay bëre, waaw.
Combat bi ni mu jeexee nii bettu la?
Non, bettu ma.
Comme ni mu gaawee ak doon coowee di.
Non.
Non, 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 bettu ma, ndax ku xam Reug Reug xam na ni kii day bëre. Waaw, te Reug Reug yëgu Reug Reug dañuy wax rek, mais ku ma si dalanteel dina xam ne moom ëpp doole wala maa ko ëpp doole.
Mais lan moo tax signature bi ak open press bi nga ne moom bu fekkee mën na maa tenir, bu dee attan na ma, loolu fan nga ko teg?
Waaw, mais lépp lamb la rek. Xam nga signature moom wax nañ li, non, non, xam nga signature wax nañ li ñuy wax. Def nañ 3 ans yoo xam ne nekk di communiquer nangam nangam, voilà. Xam nga tey jii promoteur dañuy soxla pour nga jaay seen bis. Ñun lu ñu def pour jaay bis bi la. Bis bi taar, bis bi tamit Sénégalais yi bàyyi si xel bu baax a baax. Looloo tax communication bi mu doonoon loolu. Mais sunu grand frère la, moo ñu jiitu si làmb, may nañu chance. Sama ma expliqué, champion laa loon bëreel, champion bu mag laa loon bëreel. Ndax comme nu ma leen di expliqué rek, daan na fi ay ndaanaan yoo xam ne tey jii ay ndaanaan ni ndaanaan la fi daan. Sama ma expliqué, kon tey nag bu ma bëree ak moom, Yàlla suñu borom may ñu ndam, dañuy sant Yàlla bu baax a baax si loolu. Waaw, doonul lu ñu man, Yàlla suñu borom moo ànd ak ñun.
Jàppante ngeen, def ngeen, jàppante ngeen, épreuve de force am na. Nga jàppante ak moom, lan nga sentir ci moom? Est-ce que sentir nga ni guy gi mi am na doole?
Waay yow, guy gi kay doole si moom la fekk baax. Am na doole de. Yee, am na doole bu baax a baax.
Lan moo taxoon nga taxaw xaar? Ndax ñu bari da nga waxoon làmb xale moo koy def. Ñu gis ni yow da nga taxaw xaar ba mujj gi sa entourage dañ la doon wax pour nga dem. Lan moo tax nga taxaw xaar?
Waaw, mais sa doom boo koy dóor daa am noo koy dóore, doo ñëw rek dal si koom, dalay mbas. Waaw, sama aaru dem moo def jotul ma toog, buñ demee dem naa, loolay làmb ji.
Sa adversaire def sortie sànq, guy gi mu ne dafa amoon blessure. Mu ne tey sa adversaire def benn sortie ne dafa am blessure. Mu ne tey pour sauver bés bi loolu moo taxoon, ndax jënd na billet sax bu may wax, xam na ne bis bu demoon sax day kii, day yàq bés bi. Mais loolu tamit nan nga ko gisee, mooy blessure bi?
Waaw, blessure bi moom loolu lu ma siy wax du bëri, ndax nit ki moom bu yore mitam, bu demee ba ne daa am blessure, jàppal nañ ko jàppal loolu daa am blessure. Waaw, mais daal lambu la, lambu dafa baaxoo yëpp. Man am naa blessure si laa bëriwaale.
Da nga am blessure?
Waaw, mais doo ko xam, ku ma ko waxul du ko xam.
Ci tànk wala ci mbagg?
Non, kenn du ko xam loolu, ku ma ko waxul doo ko xam. Jarul ma koy wax.
Mais xeex bi ñu doon xaar.
Mais ak nu mu mënti demee, gis nga làmb dafa baaxoo li boo daanoo nangam nangam patati patita, loolu lépp làmb la. Mais daal dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom, comme dafa am blessure, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom may ko wér, may ko tan. Waaw, ndax ñun moom yéene ñu doomu aadama muy am ay gàllankoor quoi. Dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm.
Moom sax nee na blessure bi moo tax bi ngeen jàppante, avant ngay def action moom toog na.
Toog na, waaw.
Ah bon?
Nee na moom toog na avant ngay def.
Avant ngay
Waaw.
Est-ce que xam nga ne daa am blessure moo tax tamit nga lii?
Non, wax dëgg Yàlla musuma xam ni fii laa ko déggee si yow. Waaw. Def na sorti. Waaw, mais fii laa ko déggee laa la wax blessure bi kay. Waaw, mais xam nga lu may expliquer rek. Làmbu la, ànd naag ay mbokkam, man ànd naag samay mbokk. Waaw, Yàlla suñu borom moo ñu may ndam nag, mais dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
Mais Reug Reug, dogguñu la, avant yow ngay def action bi, séntu woon ne di nga def action mu dindi, nga caxabal mu dindi, nga dóor mu dindi, nga pàdd mu dindi?
Non. Non, non.
Lu tax?
Non, non, ndax non, non, séntuwuma loolu. Non, non, séntuwuma loolu.
Lu tax?
Da nga ne Ama ak ñooñu nga wax, mais séntuwuma loolu si man. Man bu ma defee benn, boo liggéeyee di nga ko dindi, mais boo liggéeyul doo ko dindi. Waaw, mais làmb la daal. Xam nga làmb dafa baaxoo, boo daanee nit ki mu ne dama am blessure nangam nangam. Ñun moom ñeenoo ñu koy yéenoo ñu ko moom blessure, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Waaw, làmb la daal, làmb moo baaxoo yi.
Xeex bi ñu doon xaar Reug Reug, xeex bi sa diggante guy gi tey ñëpp a ngi ci doon xaar xeex, ndax nee nga sa loxo yi li nga ci def ci guy gi tey nga koy fay. Guy gi ne li àdduna yëpp dinañ xam ne tey dafa mën a xeex, mais yéen ñaar xeexoo leen, xeex bi lan moo tax?
Waaw, mais xeex tey jii nit ki doo ñëw rek song ko te xeex ak moom. Boo xoolee bi ma doxee si kawam, dóor naa ko gauche, dóor naa ko droite. Waaw, mu daw jàpp samay loxo, bëgg kaa lem, ma arrière, ma arrière, mu dóor ma coup, dóor na ma coup. Man ma ñëw fekkaat ko fa gauche ak gauche. Gauche boobu nag moo tax mu ñëw. Gauche bi ma ko dóor moo tax mu ñëw. Boo xoolee bi ma ko dóoree gauche dafa tërtëri, ma arrière dóoraat inde, mu ñëw song ma. Moom moo seet sa song bi.
Mais boobu xool nga.
Bañ a ka.
Parce que Parce que dañ naan yow doo gis ku quoi.
Lan moo may teree xool? Non, lan moo may teree xool laa bëgg xam. Gis ku waay Man du ma gis ku.
Dañ naan doo gis ku.
Kan moo ne du ma gis ku?
Comme yow doo nekkoo xeexkat quoi.
Man kenn du ma duma si làmb, ndax damay xool ku.
Di nga gis.
Ku jul gis ku moom nañuy kawte wala moom nañuy dóor ku guy gi lu mu dóor yëpp samay bët la, maa ngi koy xool. Voilà, noonu la demee. Mais daal lamb ji, Yàlla baax na, nañ dem ba si kanam, dinañ xam man lu ma mane, dinañ xam man man naa xeex wala mënumaa xeex.
Mais Reug Reug, est-ce que bëre guy gi yomb na, comme yow yaa doon waaj ànd ak ñoom Seex di dem ci àll beeg ci côté mystiquement, ndax bëre?
Waaw. Non, wax dëgg Yàlla nag, ay côté mystiquement lii wu ma xoon si làmb ji, wax dëgg Yàlla man toppatoo ma lool. Man entraînement laa gëm, lu ma mënti may entraînement moo ma koy may.
Seex de nee na Cameroun ak.
Yaa may dégg? Waaw, na dem fu ko ne, mais man laa la wax.
Bàyyi ma.
Man laa la wax, man làmb ji bu ma ko demoon ba teg ci miski du ma entraîné. Waaw, damay entraînement, li si wër lépp ñu def ka, bu ma simee ko ñëpp ay kontaan, xam ne kii indi na doole. Waaw, man damay entraîné, santuwuma loolu si làmb.
Gaal gi ba tey yaa ngi ko teg Géejawaay wala gaal gi dafay
Waaw.
Diis bi quoi kon.
Ah, mais yow gis nga gis, mais gi xanaa gisoo may sat lu ma def esat.
Poids bi am.
Non, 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 mais xam nga tey jii boo xoolee nit da ngay màgg. Ñun yoruñu ay lii nu mu tuddati, ay carcasse. Waaw, ñun dañuy màgg. Waaw, ñun dañuy màgg, ay xale nañ, dañuy màgg. Lamb lu mu gën a dem ma gën a màgg. Loolu si nit la, si nit ki la. Ak daj ay coono. Non, man yooyu du ma ko naan.
Mbaal gi da nga koo ser Géejawaay ba tey.
Gaal gi.
Gaal gi waaw.
Waaw, gaal gi dafa mel ni guy gi yéeg na, mu ngi si kalab asubile. Ah, yéeg na, waa yéeg na, non, yéeg na, yéeg na. Waaw, mooy instant moom mooy uppa bi. Un grand frère, yaay uppa bi instant bii la, yaa ngi si gaal gi, asal gaal gi nag. Waaw.
Da ngay génn wala yaa ngi fa ba tey?
Non, gaal gi foofu, gaal gi.
Ñu ne la ñu ne Sa Thiès.
Ah. Non, gaal ga kay du fa mës a jóg.
Ah, foofu nga ko teg.
Gaal ga dama ko fay yeew ba mu ne nojj amaa rek ak waaw.
Doo ko teg feneen.
Nu mu tudd kii defar kaabal gi sax? Nu mu tudd Ndiasse Thiam, ngan dak kaabal la ma jox.
Mais doo ko teg feneen, li tax nga choisir Guédiawaye?
Nee na ma ngan dak kaabal la ma jox. Kaabal gi nee na ma daa dotta gaal gi kaw ak Boppa gaal ak génnab gaal yëpp la dot.
Lan moo tax nga choisir Guédiawaye? Lan moo tax nga choisir Guédiawaye rek teg
Non, suwaaruma Géejawaay, mais maanaam sama gaal gi mu ngi foofu, rungo guma ko.
Say adversaire dafa wala?
Voilà. Non, man làmb ji bu ñu wax lee te Yàlla rek tax, làmb ji maa fi ëpp ay adversaire. Man ñëpp laay bëreel, amuma xarit kenn, xaritowuma kenn. Làmb ji naw ma ñëpp laay bër, damay liggéey de, fontuma. Waaw.
Time la.
Time is money, liggéey rek, waaw.
Mais instant bi kan fan nga jëm, comme que bëri nga ak guy gi daan ko ba léegi, nee nga dangaa ser sa gaal, dëgg la, mais instant bi foo jëm?
Man fu ma jëm? Ah, xanaa ma wàcc suuf, sunu su suuf, sama néeg Yàlla laa jëm.
Foo jëm?
Sama néeg Yàlla laa jëm.
Ci làmb kan mooy sa adversaire?
Sama non, man moom staff bi lu ñu wax rek.
Ok.
Man maa ngi seen ginnaaw. Waaw, ku ma lamb boole rek dina neex.
Mais da ngay génn Géejawaay wala da ngay dem Parcelles wala da ngay dem Pikine, foo jëm?
Non, ah. Fu mu Non, gaal gi, non, gaal gi il faut ma dem Géejawaay dotta ko tuuti, man kaa yóbbu Yarax.
Wala Géejawaay ngay
Seraat ko fu mu newoon.
Mais Guédiawaye ñi fa nekk, xam nga wax ji, aha, Sa Thiès.
Ñii ne la dëgg.
Non, loolu man awma si tontu ne, wax dëgg Yàlla, ndax man moom kenn waxuma ak sama combat ak Sa Thiès.
Mais da nga daan.
Amateur yi ñoo ko bi làmb ji jeexee, ñu ne Reug Reug Sa Thiès mooy adversaire potentiel.
Non, man moom loolu wax dëgg Yàlla awma si parole nag, waaw.
Ndax amoo ci parole?
Non, awma si parole. Loolu ay saf bi la, ñoom ñoo yor loolu. Man daan naan ma demal entraîné ji, ma dem entraîné ji. Waaw, loolu lañ may wax, demal entraîné, ma dem entraîné. Awma si dara. Moom laa lay expliqué, ñoom lu ñu wax rek d'accord naa seen ñoom, mais man awma problème ay adversaire rek kii laa war a bëreel nangam nangam. Woon expliqué naa la ko sax, nee naa la lamb ji maa fi ëpp ay adversaire, ñëpp laay bëreel, bàyyiwuma kenn.
Waa léegi yaa guy gi da nga ne woon bëggoo koo dóor mu daanu, moom it mu ne du la doo ko gën a gore, bëgg laa dóor nga daanu. Bi ngeen jàmmaarloo waxante, léegi lépp jeex na. Lan nga koy wax boo amee loo koy wax?
Waaw, guy gi dañ koy sant, sant rek nañ koy wax, ndax mooy lu ma lay expliquer rek, nit nekk si 3 ans combat bi yëpp mu ngi ñu ngi neexal combat bi, di def lii combat bi quoi, promotion combat bi. Dépassé wu ma ko, musuma dépassé man tamit. Kon dañ koy ñaanal jàmm, xam ne champion la, na defar waat, bu defaraatee rek moom dafa bokk si làmb, daa yor guwu làmb. Waaw, kon na defar waat, àndaat ak ay mbokkam, àndaat ak ay xeleem, àndaat ak waa Géejawaay ñëpp.
Ànd ak waa Géejawaay ñëpp. Fi mu nekkoon bay daan ay moroomam wala ay magam, na fa delluwaat. Ëmb ñëpp. Yaa may dégg? Waaw, loolu lañ koy conseil, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Gannaaw bu baax la, waaw.
Mais déggoo lu wax ne du tontu parce que Cheikh wax na ko. Cheikh dañ koo laaj. Mu ne soxlatoo leen Sa Thiès. Loolu la wax. Léegi mu ne instant bi ñu ne Lac de Guiers 2, mu ne kuy niil nañ ko indi. Tey su lu Cheikh wax, Reug Reug moo ko wax.
Waaw, mais non, xam nga lu ma la expliqué. Staff bi ñoom ñoo yor loolu. Staff bi ñoo yor ndogal boobu. Seex xëñ na dafa xër rek moo tax muy wax loolu. Mais moo amul lu muy dogal. Man mii awma lu may dogal. Birane amul lu muy dogal. Moom mu amul lu muy dogal. Staff bi ñooy dogal. Usine amul lu muy dogal. Qualify amul lu muy dogal. Dacia amul lu muy dogal. Yaa may dégg? Voilà.
Mais ku la joxoon avance Lac de Guiers nga jël ko.
Moom laa lay expliquer.
Ku leen ko joxoon ngeen jël ko kat.
Waa, defal nànk.
Bëgg ngeen ko. Wala ngaa ragal?
Bay génnee làmmeñ bi. Kii Sawaroo ci Sawaroo ci.
Non, man du ma ragal doomu aadama. Làmb ji ragaluma si kenn. Làmb la.
Am na doole, day entraîné.
Bu ñu làmb boolee rek, staff bi waxtaan rek, dinañ bëre.
Amoon nay jamono yaa ngi ko doon laaj de.
Amoon nay jamono doon naa ko laaj.
Waaw, ne woon nga buñ la ko joxee nga daan ko ba jéggi ko. Te doo nii.
Kan moo waxoon loolu? Man la.
Yow.
Man.
Yow.
Ban site laa ko waxee woon?
Yaa ko wax, Omar Kane.
Waaw, ban site laa ko waxee woon? Damay laaj.
Yaa ko wax.
Ban site la?
Kii niil nañ la jox, kii niil nga daan ko ba jéggi ko.
Non, ban site la laa bëgg a xam.
Dinañ la ko wëral.
Est-ce que nekkul ni kon Lac de Guiers ba woon ak bii da ngaa gisaat différence moo tax nga bëgg a daw? Est-ce que nekkul da nga gis différence moo tax?
Man moom laa lay expliquer, làmb ji mi def buy dox si làmb ji ragaluma la.
Ah, kon li tax nga wax
Bu ma demee bay tiit, bay tiit, non, non, dafa nag bu ma demee bay tiit adversaire, mieux vaut ma bàyyi bëre dem si sama deuxième sport bi ma def ko muy MMA. Dégg nga ma? Ba bàyyi làmb ji njëkk dem MMA ji. Bu ma demee bay tiit mbër ñu nekk sama ginnaaw, yóbbu ma leen. Léegi mot seen yóbbu ma leen. Samay papa yóbbu ma leen. Samay morom yi may àndal yóbbu ma leen. Bu fekkee làmb ji coono rek mooy tax maa doon roi des arènes, man damaa wat ci Yàlla dinaa ko doon si kàttanu suñu borom. Ndax coono rek, bu fekkee coono rek, coono rek mooy tax nga doon roi des arènes, man dinaa ko doon. Waaw, ndax làmb lu mu ma jarul amul sama life. Yaa may dégg? Làmb lu mu laaj pour ma am victoire dama koy def. Làmb lu mu laaj pour ma entraîner ci am doole dama koy def. Sama lu expliqué? Waaw, man ëttu làmb laa juddoo. Yaa may dégg? Kuy sa maam ñu ne Modou Kane, kuy sa maam ñu ne Njaati, kuy sa papa ñu ne Papa Kane. Kooku boo doonul mbër wàcc nga. Mais loolu yëpp gëmuma ko, liiwuma ko, dama dem jël sama sac dem si àll bi reyantel sama bopp. Yaa may dégg? Reyantel sama bopp ba tey ji lu ma am lii moom looloo ma ko may. Man gëmuma ay kii sa papa mbër la da nga war a doon mbër, non, damaa dem reyante sama bopp, ñafe sama bopp ba am tey li ma am. You know me? Noonu la demee.
I wanna say, I wanna say.
Nekk xale muy Sénégal Entertainment.
Waaw.
Est-ce que tey li nga séntu woon ci bés bi gis nga ko? Mao Cissé encore une fois di ko félicité waat nag bu baax a baax. Est-ce que li nga séntu woon ci bés bi am nga ko?
Waaw, ñun suñu côté moom am na ka, xaw ma nag beneen côté bi.
Yéen seen côté.
Am na ka, li mu doon séntu si ñun am na ka, waaw.
Loo koy wax mu nekk ndaw?
Non, moom dañ koy ñaanal rek. Waaw, dañ koy ñaanal Mao Cissé ndax jàmbaar la. Ndax boo xoolee combat bi dem na ba nar a yàqu. Xam nga lu ñu expliqué, dem na ba nar a yàqu, mu nekk si daj si ay coono, ah, guddeeg bëccëg ñuy dégganteeg moom. Kon jàmbaar la. Dem na ba taxawal combat bi instant bi lu ko war moom def na ko. Nañ koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Waaw, ndax xale la, ñun tamit xalal nañ, ñu ngi suñu yoon.
Amoon nga ay combat yu la dese ci MMA bi?
Mën nañoo xaar nga dem Géejawaay seeti.
Si kàttanu suñu borom bi ma bëreeg moom ba pare wax naa ko si géew bi. Si kàttanu suñu borom dinaa ko seeti. Bu soobee Yàlla.
Amoon nga combat MMA. Nga stand by ko ndax sa combat bi léegi nag da ngay dem si sa combat bi wala da ngay xaaraat fii?
Si kàttanu suñu borom. Waaw, fii moom defe naa ma fi amee une semaine sax bëri na.
Ok.
Waaw, ndax am naa combat, maa ngi waaj a dem.
Ban mois la?
Le 26 Mars.
Bii bi.
Waaw.
Kon da ngay MMA.
Si kàttanu suñu borom, incha Allah.
Yàkkan?
Maag benn chinois la, waaw.
Waa, découvrir nga ko ba xam ko?
Est-ce que xam nga ko? Xam nga ko boo
Non, jël na lu tax du ma ko xam.
Lan mooy uppa li nga waxoon après combat bi nga koy
Waaw, wuy la ne luy uppa.
Uppa.
Ah.
Uppa mooy maanaam benn booy bu ndaw, comme maanaam kuy jàng géej.
Kuy jàngi géej.
Kiy jàng géej mooy xam uppa bu ndaw quoi, buy jàng géej. Léegi maanaam uppa bi day as, moom mooy as gaal gi ak bàcca.
Ok.
Sama lu expliqué. Léegi nag bu bàccee ba pare, comme maanaam tey ji bu bàccee ba pare, booy bi, uppa bi bu bàccee ba pare, moom day yàkkamti pour maanaam doon naram mag. Maanaam naram mag bi mooy lan? Comme maanaam mu dépassé uppa, yéeg si beneen level, dafa xaar naram mag, catégorie bu mag. Voilà, noonu la demee, waaw.
Xëy na loolu nappkat yi dinañ ko xam.
Voilà, xëy na yow doo ko xam ndax Saalum Saalum nga. Ah waaw, doo ragal, waaw.
Waa, léegi nga doon nga gars yi ne Reug Reug Lac de Guiers, ñii ne Sa Thiès, mais tamit am na gars yi ne Reug Reug day xaar combat royal Modou Lo Ama Baldé. Am na ñu ko wax stade wala ba tey ci staff bi la lay dépendre. Am na tamit ñu ne Reug Reug Boy Niang.
Waaw, mais loolu lépp c'est staff bi lay demee. Waaw, man moom li ñuy wax ndonga laa rek, naan ma demal yalwaani, ma dem yalwaani. Waaw, mais daal moom laa lay expliqué waat. Reug Reug moo ëpp adversaire si làmb ji. Ñëpp lay bëreel, man du ma daw laa xule, ñëpp lay bëreel.
Daw laa.
Daa am ay daw.
Ay non, comme maanaam boo déggee daw laa xarit yi bëri, foofu laay waxee, mais man ñëpp laay bëreel.
Maanaam loolu day yàq làmb de, daa mel.
Day yàq làmb. Man nag new ma si yooyu, time is money.
Tënkoon nga Tapha Tine, ndax yaa ngi ci loolu ba tey?
Waaw, mais xam moom laa la expliqué, ñoo ñëpp bu ma lamb boole ñoom dañuy bëre. Ñëpp laay bëreel.
Ñëpp.
Non, ñëpp laay bëreel laa la wax.
Mbër gi kii.
Ñëpp laay bëreel, waaw.
Da ngay bëre waa kii.
Waa ñan?
Waa Caaro.
Waa Caare mooy ñan?
Ñii ñoom Coly Faye de.
Non, Coly duñ bëre.
Ah, yaa ñëpp laay bëre.
Waaw, mais boo déggee ñëpp kay mooy maanaam man aw may xaritu mbër. Ñëpp laay bëreel, dégg nga ma? Voilà, kenn la muy Siteu, mais ñëpp laay bëreel.
Ñu ngi lay jaajëfal, di la kontaanee, di la bàyyi ak suñu bopp.
Macha Allah, bu ma laajee waa Guédiawaye après combat bi, ñu ne guy gi dafa amoon blessure ba maanaam combat bi mu jub si sax feebar bu métti la ko def ba daanaka biir buy daw ak yeneen ak yeneen daf ko daloo.
Kii waaye ñoom bëgg nañ blessure nag de. Ñoom dañoo jël blessure rek ndey la ko seen bopp. Koo daa mën daa blessure. Ah, daa blessure. Ah, blessure kon daa blessure da nga jàppee noonu rek.
Mais yow gisoo guy gi ba nga gisoon ci open press ba na mu amee woon doole ak jouru combat bi ni mu jeexee tey?
Gis naa guy gi daal, en tout cas blessure na daan nañ ko, mais blessure moom maa ngi koy soog a dégg tey, waaw.
Ok, léegi Reug Reug am na victoire ci kawam, fan la jëm? Kan mooy adversaire bi?
Ah, man du ma ko tànnal ku muy bëreel.
Ah, mais nag boo jëlee sa mbër teg ko nee amateur nga, xam nga ci làmb.
Du ma amateur, man mbër laa. Reug du ma ko tànnal ku muy bëreel. Li muy def.
Sa Thiès, am na ñu ne Reug Reug Sa Thiès ca stade.
Reug Reug Samba Sa Thiès ak Samba Ndiaye AGM. Reug daa yor plan de carrière am. Nit loo ànd ànd ak moom ànd dafa am fu muy yem. Man du ma ko sàkkal ku muy bëreel de, dëgg fa yàlla. Am na staff, man nag sama gaayan la, sama nit la, sama lépp la. Amul sax intérêt si moom, moo tax amul sax intérêt si man, mais ku muy bëreel moom du maa koy sàkkal moom, waaw.
Yow après sa victoire fan nga jëm?
Ah, man après sama victoire fa ñëw ñëpp fu ma jëm dañ maa bàyyi gars yi.
Après sa victoire par recours.
Bàyyi naa xeex.
Lu tax nga bàyyi xeex?
Ah, su ma xeex su ma ndax gars yi kenn nangu maa jël ko mu ne boobi day xeex. Bàyyi naa xeex, barke yàlla, léegi jàppante rek mbapat rek, billaay bàyyi naa xeex.
Ñu néew nag toog ak seex bi nga xamante ne xam ngeen ko digganteem ak Reug Reug, mbër mu yàqu la moo mën a yem, jotuñoo bëre lu bëri daal di bàyyi làmb. Maa lay siyaare ak Fadam Seex.
Moo daan ñu ngi lay fay bu baax. Ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñuy ñaanu waajur, di sant suñu sëriñ Seexuna Ahmadal Xadim xaadalaahu lahu mataar lahu, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm, di gërëm nag Sénégal yëpp ñu ñu jàppale ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm waa Caalaan, waa Ñoojoor, waa Jirnda, Falya, Jam Ñaajo, xam nga ñëpp 22 îles yëpp ñu ngi leen di gërëm, di gërëm tamit waa Kawune, waa Wasadu, jàpp nañ ci bu baax a baax. Waaw, waa Guinée Bissau, Pirada, wallaahi ñooñ suñuy kilifa yu baax ñoo fa nekk. Wallaahi azim, soxla wuñ suñ dara, di ñu di def te yàlla tax. Waa Janama Laari, Wuro Soogi, Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Linguère, waa Basse, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Xam nga doo mun a wax sax wallaay, parce que boo limee sax du mat. Wallahi azim, dañ lay jàppale bu baax a baax a baax a baax. Waa Louga di la jàppale rek te Yàlla tax. Xam nga di xam nga rek mënuma wax quoi. Wallahi, parce que dañ ñuy jàppale bu baax, jël ñu def ñu comme seeni doom. Waa Sum amuñu seen fay. Ñaaxar, Fatick, Diofior, Fimela ba Joal. Wallahi ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waa Janama Laali Korda. Billaahi, waa Jawbe. Gars yi jëfa si jàpp. Wallahi azim.
Macha Allah, am na solo. Bala maa ñëw ci combat bi, da ngeen a jóge seen diggante ak Gris 2, ngeen toog lu yàgg bëreewu leen. Guy gi moom it jóge ci Siteu, yaakaar naa ne miin ngeen Géejawaay, mais moom tamit miin na Caaro yi ak Lamsaar. Yaakaar naa ne noonu la demee woon. Combat bi, nan ngeen def ba combat bi taxaw?
Combat bi de, Yàlla dogal na si salle bi la taxawee sax. Wallahi si salle bi la taxawee. Jamono confinement lañ nekkoon. Xam nga ñu toog fii man ak rek di waxtaan ba si yàgg, mu ne ma: "Seex, pourtant est-ce que xam nga sama combat ak guy gi day taxaw?" Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Guy gi boo ko cuqee rek dina réagir." Xam nga, ma ne ko: "Léegi nu ñuy def?" Xam nga, mu ne ma: "Xaara, am na ay vocal yu ñu war a envoyé." Su waxee, ma ne ko: "Non, lu nga wax daa lewet, gën kaa jambu." Mu jambu vocal yi dem, xam nga, mu dégg ko tamit, nee na vocal yooyu tamit moo tax mu jël combat bi. Amaana tamit foofu la ko Yàlla jaarale.
Vocal yi nan la demee woon maanaam?
Non, vocal yi WhatsApp la rek. Envoyé ko nit, xam ne dina si jot. Xam nga Sénégal moom ñëpp a dugalante. Xam nga, après nga envoyé ko kook tegal ko ko, moom tamit mu xaacu. Xam nga bañkat la. Mer ñëw wax fii, dugg fii, génn fii, comprendre nga. Combat bi am nu mu demee, mu mujjee taxaw. Non, convaincre ñu ko sax, parce que loo gis tamit stratégie la. Du dëgg. Parce que man damay dégg ñu bëri di wax si combat bi. Wallahi azim, moo doon man combat bi sama combat la woon. Barke alxuraanul karim. Damaa xam ne sama combat la. Xam nga, parce que nit di ngeen jaar foo xam ne maanaam yow da lay wóor ne kii bu amee safaan wa rek, non, yow sa dund dootul neex quoi. Xam nga, moo tax mun naa ne bés bi sama bés la woon, te xam naa ne rek man la doon bëreel. Wallahi azim.
Guy gi, est-ce que neex naa bëreel wala naqari naa bëreel ci wàccaay yeeg? Parce que yaakaar naa ne yéen ñiy dem di ñaan loog yooyu noonu, yéen a war a xam.
Non, guy gi naqari naa bëreel si maanaam sa mental bu sorewul. Xam nga li ma sa mental bu sorewul, ku naqaree bëreel la. Mais sa mental bu soree, ku neex a bëreel la. Parce que su ma juumul, fii lañ toog, Babacar ne ma, xaw ma Babacar, xaw ma loolu, ñi ma ko laaj sa bëri na. Koo wax dañ naan la guy gi xale yabu ko, xale yi fi doon jóg yëpp moo leen tenir.
Moo leen freiné de, loolu de am na moom.
Mais man ku wax rek dama naan la ak xale yi muy dajeel, parce que ñun xale yu ñu sol yàpp mag lañ. Xam nga bu may wax rek ñu bëri duñ xam. Mais dama laa benn affaire, ñun dañoo tollatul fu ñuy jàngale làmbu. Wallahi azim. Parce que ñun maanaam mun nañ ne mokkaluñu làmb, parce que àdduna kenn du ko mokkal, mais tollatuñu fu ñuy jàngale làmb. Parce que des fois nit wax tiim leen di wax, xam nga li ma lay expliquer, wala nit toog si média bi di wax, mais daf ñuy wóor ne kii li muy wax nii ñun ñoo ko gën a maîtriser. Parce que xam nga lu waral lool, ñun liñ dund si làmb néew na mbër mu ko dund. Parce que dañoo dund làmb lu miti, dëkk bu ne ñu dem fa bëre, fu ne ñu fanaan fa. Xam nga combat bu ne ñu am ko, combat bu ne ñu bëre ko. Te tamit la Joor moom biñ ko laajee loo bokk ak tubaab bi, daf ne longtemps. Du dëgg, du dëgg. Voilà, kon nag tamit ñun lu ñu booleeg làmb mooy yàgg. Xam nga ñun bañ nañ ko ba suñu staff muy ñoom Moseen, ñoom Papa Alaaji, ñoom Leyti, ñoom Père Pala, wallaahi duñ ñu conseiller si làmb. Xam nga lu ñuy wax? Boo leen defee erreur si làmb, dañ leen di dóor ba ngeen réglé. Loo leen def yéen a ko tey. Xam nga kon ñun tollatuñu foo xam ne bés dinañu dépassé. Ñun ñooy téye nit yen ko bés, yen ko lum àttanul.
Mais bëree ku toll ni guy gi tamit, bis bi est-ce que amutoon fu ngeen demoon ba ci yàgg ngeen am doute ci combat bi?
Wallaahi azim, boo seetee ñun Boo seetee suñuy démonstration nga xam ne wallaahi bés bi yemuñu fii.
surtout signature ba TFM.
Xanaa moo ñu bëri sax dañuy naan sax yéen xanaa fonkoo leen làmb ji.
Mais xam nga dafa am bés yoo xam ne guy gi gaynde la, jàmbaar la. Mooy li ma la wax rek, kuy bëreeg moom bu sa mental sorewul dalay yéen bés bi, parce que guy gi kum signatural da nga naan tey mu rey la. Xam nga bu ko defee nga teg sa bopp loo àttanul wala nga def, xam nga ñëw mu bàyyee la bés bi, te pourtant loolu la décidé woon. Xam nga sooy xool moom am na ñaari avertissement, Reug am benn, mais bi Reug di jël avertissement ba arbitre bi di leen attewaat di leen jox avertissement verbal, dafa tourné xool ma, ma ne ko doxal si kawam, parce que amoo looy xaar, yow ndaw nga. Kii mun xam nga tamit moom wax na ko boppam, parce que nee na man guy gi bu ma mënee tenir dinañ bëre, mais su ma mënul tenir.
Da nga gis na loolu daa feeñ ci combat bi.
Non, dafa feeñ parce que tamit waxtaan wax dëgg sa la doole ndaw. Guy gi rek caxabalu ko sax, caxabal bi da kaa mooy.
Lan la ko def?
Poids bi rek la bàyyi ndug si kaw.
Mais dama dégg ñu ne daf feebaroon de, dégg naa da ngeen koo yen lu diis avant combat mu daj yu
métti. Affaire tamit xam nga man lan laa mënta comprendre si géejawaay, ñoom kuñ daan rek dañoo feebar, ñoom seen dëkk bi dafa amul médecin wala ah non si nañ waxtaan dëgg te yàlla tax quoi, mënuñu mbër muñ fa daan ñu ne dafa feebar, mbër muñ fa daan ñu ne dafa feebar. Xam nga ñoom kañ la ñuy wër? Xam nga bu ne am nañ maire bu bees, xañ na dina leen tuuti ay médecin.
Macha Allah. Combat.
Sëriñ.
Wax na la ci loo gis wala loo gisul.
Lu ma gisul. Sëriñ ñi moom dañ ñu kaa yombalal. Wallaahi azim da ngay dem, xam nga lu ñu lay wax, seex seen combat bi gën a yomb si combat yi, dem leen.
Ok.
Nga fay wala nga yóbbaat sa xaalis.
Non, ñun ak ñoom sequ ñoo ak ñooñ fay. Ñun Lamine ay wóllëre la ñu am, ñoo xam ne bi ñuy bëre simple ay nijaay ñu ñuy jàppale. Comprendre nga, ñun combat dañuy dem ñàkk, ñun tooguñu ba combat jot ñuy dem ci suñuy sëriñ. Comprendre nga, bu dul combat dañoo seq ak ñoom lu nekk ba pare ñëw dénk leen suñu bopp, parce que ñun ay gone lañ, ñun weesu wuñu fuñ ñu yaree, du dëgg. Tey dañ leen a may loo xam ne si ñun ku si gis dara si ñun heure bu mu mën a doon da ngay yëkkati sa téléphone woo ñu, allo nii ngeen doxaleeg nii bëgguma ko, ñu ne la ñu ngi jéggalu, parce que ay gone lañ, weesoo guñu fuñ ñu yare, du dëgg. Noonu nag la ñuy dundee. Suñ toogee 2 fan 3 fan jënd suñu warga ak suukar dem, ah papa dañ laa gëj a gis kat moo tax ñu seet si la. Xam nga ñooñ kon yow ak ñoom dépassé ngeen làmb.
Da ngeen a man sëriñ nag, gars yi dañuy dem di joxe ay 1000 francs, ngeen jëm joxe ay 50 000.
Non, gis nga dama lay wax. Gis nga non moo daan tax dama lay wax benn affaire. Gis nga bu fekkoon xaalis ay bëre, mbër yu bëri duñ daanu, du dëgg. Parce que tey jii nga gis mbër moo xam ne da ngay bëreeg moom da, mais da lay leer na kii yaa ko ëpp, moo la ëppi moyen wala yaa ko ëppi moyen te lay daan.
Mais Cheikh nag doguma la, dégg naa àll bi même bi ngeen daa bëri mbapat sax bari na mbëri séeréer seeni adversaire da ngeen leen a nangu ci sëriñ si.
Non, dama lay wax nag maa la benn affaire moo daan tax ñun ngor la ñuy dundeek nit. Wallaahi azim, ngor la ñuy dundeek nit. Ñun suñuy nitu démb amul koo xam ne nii boo xoolee maanaam ci salle bi ñi fi toog ñëpp ku la neex mun ngaa couper nga laaj ko ñoom ñëpp bañ xam, amul koo xam ne dañ naan kii ren lañ ko xam.
Ajuma nga ne borom asalem.
Waaw, ajuma xam nga ne ba ñuy ànd ak moom du tey, du dëgg. Ah keneen ak keneen noonu, keneen ak keneen noonu, ñun noonu la ñuy dundee.
Laaj ko nu def ba xam runde.
Nu def ba xam kan?
Runde sori na de.
Man kay dëkk bi nga tuddoon sax xaw ma ban dëkk.
Fuy runde? Non, ñun moom xam nga rek mooy li ma la wax rek, ñun ay papa la ñu am, du dëgg. Ñooñ dañ ñuy ñaanal rek.
Ay boy dañoo jàpp.
Dañuy xam nga non loolu moom c'est pas l'appel amaana.
Mais après combat bi jeex na, combat bi dafa jeex, ma dégg ñenn ci amateurs yi ñu ne da ngeen di xaar guy gi, da ngeen di xaar Ama ak Modou Lo, ñeneen ñi ne Sa Thiès, ñeneen ñi ne Lac de Guiers, ñeneen ne Yékini Junior, fan ngeen jëm?
Non, ñun moom loo si mën a dégg mooy ay xale lañ. Ñun wutu ñun lu ñu neex, ñun buñ demee bay wut lu ñu neex wala yoon dañuy toog fii bàyyi bëre dem wëri leneen. Wallaahi azim, xam nga ñun lu ñuy ut lu neex public yi ak suñuy supporters ak ñiy sonn si ñun. Déggoo li ma la wax moo daan tax fii laa la koy waxee, ñun duñu niil, duñu dem avertissement, prix match bi tas ñu ñibbi. Arène nationale bi.
Taxawal, dégguma, du ngeen niil nga wax de.
Dama ne la ñun ay wax laa la wax de, dama ne la ñun duñu niil, duñu dem avertissement.
Géejawaay daal gaynde gu mag moo fa nekk.
Benn mbaal Benn mbaal cundung ñu ñibbi.
da ngeen faa jaar. Benn mbaal.
Cundung ñu ñibbi.
Sa Thiès da la gars yi wax boobu moom yaakaar naa mooy daj dëkk.
Non, Sa Thiès nag tamit.
Ma ne Sa Thiès rek nga sensé kanam nii seex.
Non, dama lay wax nag, xam nga àdduna maanaam loo gis daa am yoon, du dëgg. Parce que tamit Ñun bañu ñoo bëreeg Sa Thiès, mais bañ bëggee bëreeg moom amaana arrangé wu ko. Te tamit moo daan tax làmb day àtte. Xam nga ne xel nanguwul nga daan guy gi jël Sa Thiès. Yow xam nga loolu làmb ko nanguwul.
Ba li ngay wax nag.
Barke alxuraan làmb nangu ko. Sa Thiès bu bëggoon a bëreeg ñun, bëre na ak ñun bu yàgg.
Mais dafa toogoon ci defet, ngeen nekk ci série de victoire, mu xool fu muy dellu si waat.
Fu nooy lay seet. Fu nooy, ah, fu muy dellusiwaate si làmb lay.
Dellu si waat na combat moom, combat jànq la.
Ah, daa dellusiwaat. Kon mu ngi si péage bi. Waaw, man signal gauche laa ko dóor, na xaar. Nañ daje poste caaro yi si fayukaay ba.
Am na ñu ma wax ne ma Lac de Guiers de, man waxuma ko.
Lac de Guiers, Lac de Guiers tamit grand bu baax la.
Ko laalee laal laalaake moom.
Déggoo li ma la wax, sëñ bi, ñun newuñu fi di basket, newuñu fi di handball, daan ba mu jaaxaan ñu dem suñu yoon. Ay olof laa la wax de.
Le jatoo.
La jatoo mbër la comme mbër yëpp. Mbër la comme mbër yëpp. Dégg naa mu ne day ñaanal guy gi mu dóor ñu ñu këpp. Waa léegi am na soxla su toll ni màggalu Tuubaa nag. Leer na. Dégguma moom day yónnee kay. Yónnee kat kat taxaw sa kër, doo demal sa bopp, gënul gaaw. Ah, na ñëw ñu bëre, amul leneen.
Ay seex, te gaa yi dégguñu li ngay wax de.
Déggoo li ma la wax, waxuma ko de. Borom caq baa ko wax, moo ne gaalam géejawaay la ko ser. Man nag du ma ko génne géejawaay yi, na ko fa gën a ser.
Lac de Guiers fi ngeen ko ser, est-ce que du ngeen arrière ci Sa Thiès rek? Mais Lac neexut a bëreel.
Lu tax ba Lac de Guiers neexut a bëreel? Ñun moom bu ñu demee bay kalkin mbër si ay naqaree bëreel, wallaahi azim ñu bàyyi bëre. Déggoo li ma la wax, ñun duñu niil, ah, duñu dem ay avertissement, xaw ma lan ak lan ak lan ak lan. Day mas niil. Lac de Guiers bu combat bi taxawee, bu mu def daara na taxaw xaal niil ba xam dina ko am.
Macha Allah, lan ngay tàggoo ak waa réew mi?
Ah, guy gi, waaw, guy gi tamit ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant.
Guy gi sama xarit bi.
Parce que loo mën a wax tamit, wallaahi guy gi borom xol bu rafetan kooku.
Dafa baax de, man de xam naa ci dara, nit ku baax.
Parce que soo seetloo tey si géew bi, heure bu ma taxawee rek day ñëw bëgg di waxtaan ak man, naan ma seex, xam nga su waxee ma ne ko yow xanaa Popoline desatul géejawaay, xam nga. Mais ku baax la nag, wallaahi azim. Gis nga maanaam guy gi dafa doon nit koo xam ne ku naturel la ngi noonu. Moom lu muy wax maanaam li si xolam lay wax rek, après bu paree pare na si. Nekkul nit koo xam ne maanaam day jàpp dara, parce que sooy xool si ay interview am sax da koy wax, danaan man li nekk sama xol rek laay wax, su ma si paree pare naa si. Te effectivement noonu la demee. Xam nga tey mënoon nañoo daje si géew bi, parce que rëg bëree na feek mbër. Ma andi ay bagage nii teg première daje bi. Bi ma ñëwee teg, xam nga lu ma wax? Yow xaw ma sëriñ nga, xaw ma loo doon, waaye boo ma jegee rek xam nga may ma dédicace. Comprendre nga? Non si, xam nga li ma la te maanaam loolu avancé lul làmb. Man tollatuma si làmb foo xam ne mbër daf may tiim di ma saaga, di ma déstabiliser, parce que xam naa ne bu ñu dajee si mbedd doo ma saaga. Xam nga li ma man soo ma saagaa rek làmba tax benn 15 minutes, te loolu tamit dama la koy muñal. Du dëgg. Àndandooyam tamit jëm noonu ñoo déstabiliser. Xam nga, mais ñun ak ñoom sequñu loolu. Xam nga, parce que guy gi lañ signature nde gis nga làmb da ngay yeewu, parce que xam nga lu tax da ngay yeewu? Rëg ak guy gi la ñu fay seeni million. Tey man imaginel tey que ànd ak guy gi saaga ma, ma ni bëreet mu dóor ma, ma ñag rocci beg jam ko, après ñu téye ma. Xam nga damay sonal samay famille, sonal samay mbokk. Kon ñun ñuy ànd ak mbëri nañ yeewu, parce que tamit rëg lii liggéeyam la. Man tey jii nii bu ma nee bëreet, man xam naa ne tey xolam ma songoo. Xam nga rëg tamit xolam du ko may mu taxaw di ma seetaan. Comprendre nga? Mu dugg si xeex bi ñu aj ko, lor naa ko, lor fameem, parce que ponkalam jëmm la, métier mënatu la dugg si bopp bi, lii rek la yaakaar. Du dëgg. Kon nag nit sooy ànd ak moom si loolu, ñiy ànd ak mbëri ma yee leen si loolu tuuti. Xam nga nañu jàppale mbëri, kenn bañul jàppale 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 ki nga nekkal, mais tamit na nga ko def si anam yu teggi ne. Xam nga di ñaanal tamit Liss Ndiago, CNG nañ ko jàppale rek, baal ko te xam ne xale la. Du dëgg.